أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey waxu boroom xam-xam bu mag bi tudd al imam Xasanul Banna. Nee na: ilamu anna al mawta la budda minhu. Waay waay, xam leen, yëg leen, na ngeen yëg ne ngeen nangu ne dee mënta ñàkk. La budda, fu ngeen mën a nekk dee dina leen fa fekk. Aynama takunu yudrikkumul mawt. I'lamu anna al mawta la budda minhu. Waay waay, na leen leer, waay waay, na leen wóor, na ngeen am yaqiin, am kóolute ne da ngeen dee. Kullu nafsin zaiqatul mawt, bakkan bu mos dund rek dana dee. Sëriñ bi nee na: wa annahu la yakunu illa marra wahida. Na ngeen yëg ne dee googu benn yoon dong tamit lay nekk. Kenn du dee ñaari yoon, kenn du dee ñett, kenn du dee fukki yoon, benn yoon dong ngay dee. Bëccëg buñ la annoncé ne dee nga, wala guddi guñ la annoncé ne dee nga, wala ngoon gu ñu déclaré ne dee nga, benn yoon boobu dong lay nekk. Du nekk ñaar, du nekk ñett, du nekk fukk. Dee day am te benn yoon dong lay dal nit. Moo tax mu ne moom sëriñ bi, maadaama xam ngeen ne da ngeen di dee, maadaama xam ngeen ne benn la, kon nag dëgg-dëgg ij'aluha fi sabilillah. Waay waay, kon def leen ko ci yoonu Yàlla, dee leen ci yoonu Yàlla. Fexe leen ba bu ngeen di dee na ngeen dee ci yoonu Yàlla, bu leen dee ci leneen. Dee leen ci lu neex Yàlla, dee leen ci yoonu Yàlla. Mu ne su ngeen defee loolu, kaana zalika rabxu dunya wa sawabil axira. Waay waay, ku dee ci yoonu Yàlla am na bénéfice ci àdduna, ëllëg àllaaxira Yàlla dina ko fay. Kon kuy dee, deewal ci yoonu Yàlla, kuy dund, dundal ci yoonu Yàlla. Soo ko defee nga am bénéfice ci àdduna, ëllëg àllaaxira Yàlla fay la. Ngeen yëg ne wa ma yusibukum illa ma kataballahu lakum, dara du leen dal lu dul la bàyyeekoo ci Yàlla. Muy pas-pas bu wér, muy wax bu dëggu. Yëg leen ne di ngeen dee, dee benn yoon lay nekk. Kon def leen ko ci yoonu Yàlla, mu nekk bénéfice ci yéen. Dee leen ci yoonu Yàlla, mu nekk bénéfice ci yéen ci àdduna, àllaaxira Yàlla fay leen. Ngeen yëg ne dara du leen dal lu dul lu neex Yàlla. Ngeen yëg ne dee ci yoonu Yàlla teraanga la, day tax nit am ndam, day tax nit texe, day tax nit am texe gu mat sëkk sëkk sëkk. Soo dundee ci yoonu Yàlla, góor góorlu ci yoonu Yàlla, yëngatu ci yoonu Yàlla, dox ci yoonu Yàlla, sa alal nga def ko ci yoonu Yàlla, nga dee ci yoonu Yàlla, texe nga àdduna, texe nga àllaaxira. Te doomu aadama loolu dong lay ut, mooy texe àdduna, texe àllaaxira. Àdduna utoo fi lu dul ngërëmal Yàlla, àllaaxira utoo fa lu dul taraangaam, Yàlla teral la, dugal la aljanna. Moo tax sëriñ bi nee na maadaama dee benn yoon la, mu ne dee leen ci yoonu Yàlla.
Ngeen yëg ne lu leen dal ci àdduna rek ci Yàlla la bàyyeekoo. Ngeen yëg ne dee ci yoonu Yàlla teraanga la, ëllëg ndam la gu mat sëkk ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala. Yal nañ ko Yàlla defal, defal leen ko. Yal na Yàlla taxawu, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla aar. Jazakumullahu xeyran. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.